بدر البدور، بحر البحور، فيض الفيوض، والختم ثاني شمس الشموس، رأس الرؤوس تاج العروس، سبع المثاني الله.
Alhamdulillahi alwaxidu alahad alfardu samad allazi lam yalid walam yulad walam yakun lahu kufuwan ahad. Wasalaatu wasalaamu ala safwati albaari wa ala alihi wa ashaabihi wa sallama tasliman kasira. Mbokk yi, ginnaaw bi ñu sante Yàlla, ngi julli ci yonent bu tedd bi, di leen nuyu, di leen ziyaar, di leen baalu àq te di leen baal tamit, di ñaan Yàlla nañu Yàlla taas ci barke li nga xam mooy Seydina Muhammad ak barke ki nga xam ne mooy Cheikhu Tijaani radiyallahu anhu, ak barke ki nga xam ne mooy Cheikh Ibrahim, ak barke ki nga xam ne mooy Cheikh Ibnul Xayri, ak barke ki nga xam mooy Cheikh Ousmane mi nga xam ni mooy yore daara yi, mu nga xam ni mooy taxawee ci jihaad bi nga xam ni jihaad bu màgg la, jihaad yi, jihaad boo xam ni mi ngi koy taxawal ngir dundal li nga xam ni mooy xam-xam. Yaakaar naa moom mooy ki nga xam ne moom bu ko ñëpp doon roy ci sëriñ yi dara du tardé, parce que tardeelu li nga xam mooy maarifa bi, waaye tardeelu li nga xam ne mooy fiqhu tarixa bi, waaye tardeelu li nga xam mooy sharia bi tamit. Ci sharia boobu nag nga xam ne ci la nekk doon leeral téere bi nga xam ne mooy laa yafqahuun. Laa yafqahuun muy téere bi nga xam ni li muy firi mooy gaa yi ñoom comprendre dara, gaa yi comprendre, gaa yi amuñu ay xel yoo xam ni sax mooy tax ñoom ñu comprendre. Gaa yooyu nag ci ñoom lañ nekkoon di leen xamle ci leçon bi nga xam ne moom moo paase woon. Leçon boobu nag sax nekk woon leçon boo xam bu jiitu la, waaye leçon bii ñuy jël nii tey moom mooy bi nga xam moo jiitu, waaye boobu mun ñu woon ñàkk pour jël ko, ndaxte leçon boobu moo nekk leçon bi nga xam ni moo doon xamle gaa yi, moo doon joxe seen photo. Ala kulli xaal moo tax ñu commencé woon foofu. Ñu ci ànd nag seen mbokk ki nga xam mooy Cheikh Abdou Karim Deme, muy ñëw ci laa yafqahuun, mooy turu téere bi. Lan moo tax turu téere bi ñëw? Muy continuer ci di xamle gaa yooyu, waaye fii moo doonoon leçon bi nga xam ne leçon bu njëkk bi la. Mu ni laa yafqahuuna, mu ni gaa yi comprendre nuñ. Mu ni boo xamul loolu man hum mooy, mu posé question, mu ni ñoom ñooy ñan, man hum. Envoyé naa téere bi incha allah ci groupe bi. Téere bi tey leçon bi ñuy jël mi ngi nekk ci page numéro 7. Mu ni li ma tasalu nii yaa aqi, mu ni pourquoi nga may laaj loolu? Suñ mbokk Cheikh Gueye mooy wax, Cheikh Tidiane Gueye mooy wax, mu ni li ma tasalu nii yaa aqi, lu tax nga may laaj loolu? Lu tax nga may laaj gaa yi nga xam comprendre nuñ dara? An haulaai, ci gaa yooyu. Mu ni anta taarifu, mu nee na xam nga leen, xam nga leen ni leen ñëpp xame, kama aarifuhum, comme ni ma leen xame ñoom. Gaa yooyu bu fekkee ñoom ngay laaj, nee na xam nga leen comme ni ma leen xame. Gaa yooyu nga xam moom lañ waxoon ci bind bee paase ni ay sëti li nga xam mooy xarxuus lan, xarxuus ma nga xam moo waxoon yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, xarxuus ma nga xam ca ñàkk teggin nga ak mbon nga, nga xam ni moo waxoon yonent bi ni ko ragalal Yàlla. Yonent bi ni ko man bu ma ragalul Yàlla kan mooy ragal Yàlla? Bu ma mooyee Yàlla kan moo koy topp? Kan moo koy topp? Ndax Yàlla daf ma wóolu ci waa suuf te yéen du ngeen ma wóolu. Yonent ba daal di joxe ay màndargaam, ñu joxe màndarga ki nga xam moom mooy xarxuus. Bokkoon na ca xarxuus, dafa nekkoon ku watu. Bokkoon na ca xarxuus, ñaari kaabaabal yi dafa génn, mooy yaxi lexem yooyu. Bokkoon na ca xarxuus, jëbb dafa génnoon. Bokkoon na ca xarxuus, sikkim bu gudd la yoroon.
Bokkoon na ca xarxuus ca xadis beneen xadis ba mu ni dafa daggoon yére yi, maanaam dafa bokk ci gaa yooyu ñu naan dañuy cëkkal, gaa yi nga xam dañuy dagg yére bi ci kaw. Bokkoon na ca ay màndargaam moom xarxuus. Kon xarxuus photom bi leer na nañ. Bokk na ci gaa yi nga xam ni dañoo dagg, dafa daggoon yére yi, dafa cëkkaloon yéreem ya. Xadis bi nga xam ne ñoom comprendre dara dara, parce que yonent bi dafa wax ni sallallahu alayhi wa sallam: laa yanzurullah yawmal xiyaama man jarra sawbuhu xuyala. Yaa yawmal xiyaam Yàlla du xool koo xam ni dafay diri yéreem, maanaam dafa ñaw yére yu gudd yoo xam ni daf koy diri. Lu tax waaja def ko xuyala? Pour rëy rëylu la. Dama ci doon discuter ak benn waay, mun ma yow yaa ngi nii daggoo sa yére yi. Man ko man du ma rëy rëylu mun, parce que yonent bi dafa joxe sart dani xuyalaa, ki nga xam moo koy def, lan mooy objectif am? Mooy rëy rëylu. Man ko yéen, yéen li tax ngeen koy dagg, su ngeen ko deful da ngeen rëy rëylu. Kon yéen, kon loolu moo tax kon yéen kibru dafa nekk ci seen xol yi, moo tax bu ngeen ko defee da ngeen rëy rëylu. Moo tax yonent bi gisoo mu teg foofu sart. Kon ki koy def te rëy rëyluwul amul problème. Moo tax Aboubacar daal di jóg moom ak daraaju gudd ja, ni ko man nag, ni ko man maa koy def de. Yonent bi ni ko déedéet, yow bokkoo ci ñi koy def di rëy rëylu. Xadis boobu boo demee ci Riyaadu Saalihiin bu Imaam Nawawi di nga ko fa fekk incha allah. Waaw, moo tax yenn saa yi ñu lay théorie naa la daggal, bokk na ci kii dañoo war a daggal sa dagg sa yére yi ci kaw. Déedéet, nee ko xuyalaa, xaar ko ci xuyalaa rek. Xuyalaa mooy ñi koy def di rëy rëylu, ñooñu moo tax ñoom lay waxal, ñooñu nañ dagg seen yére yi. Waaw, man ko rëy rëylu même soo ko daggoon ba pare di rëy rëylu tamit, rëy rëylu moom lu xaraam la, parce que kibru moom bu nekkee sa xol bi, yonent bi nee na misqaala xabbatin min kibrin, ku mu nekk sa xol kay yow doo dugg àjjana. Waaye kulli xaal loolu la. Mu ni xadis bi kon mu ni li ma tasalu nii, kon lu tax nga may laaj yaa aqi, yow sama mbokk, an haulaay ci gaa yooyu. Cheikh Tidiane ngay may wax, mu ni anta taarifuhum, yow xam nga leen de, kama aarifuhum, comme ni ma leen xamee, xam naa leen, xam nga leen. Wa yaqiini, nee na yaqin bi ma am nag, anna kulla man taqaw aynaahu, képp koo xam ne ñaari bëtam ya tàbbi na, tege na ala unwaani haadha al kitaab, nee na ci mawduu li nga xam ni mooy téere bi, mawduu téere bi, koo xam sa bët tege na ci, nee na yaarifuhum, nee na dina leen xam aydan niki noonu. Nee na ku leen xamul rek, nee na liiral téere bii ñuy wax laa yafqahuun. Nee na boo xamee, boo déggee ñu ni laa yafqahuun, gaa yi comprendre nuñ dara rek, di nga xam gaa yi nga xam ñooy wax, gaa yi nga xam ne ñooy xas mag ñi, ñooy xas ñiy zikkar bu baax, ñooy xas ñi nga xam ñooy sofiyanke yi nga xam ne dañuy taqoo yenn saa yi xiif. Yooyu yëpp nga xam ay màndarga xam yonent bi waxoon na ko, ñoo not seen bakkan yi chaque jour di def ay xalaqaat zikr, di def ay géewu zikr. Gaa yooyu jàpp leen di leen sànni ay kàddu yoo xam kàddu yu bon lan, te luñ mën di wax, lu leen mën di waxal, ñoom ñoo leen dàq jaamu Yàlla. Moo tax mu ni boo déggee laa yafqahuun rek di nga xam ni gaa yooyu nga xam ne dañuy saboote, gaa yoo nga xam ne yàgg nañ def sabotage yooyu ñuy def, ndax commencé woon nañ ko ci yonent bi. Nee na boo liiree téere bi rek di nga leen xam wax dëgg Yàlla. Haazal kitaab yaarifuhum aydan. Ayo, kon ki liir téere bi ne dina leen xam, ki liir woon waanu téere bi dina leen xam, mooy mawduu bi, te mawduu bi laa yafqahuun la. Nee na sawaun akaana mimman yuwaafiquni ar-ra'ya, nee na mën na am koo xam ni dafa liir téere bi dëppoog man li nga xam mooy xalaat, aw yu xaalifa niihi, wala koo xam daa wuuteeg man xalaat. Nee na boo xamul gaa yooyu, kaay ma wax la ma seen màndarga, fa siimaahum, seen màndarga yi fii wujuuhim, mi ngi seen kanam yi. Waaw, loolu mu jëm jëli nag, mu dem ixtibaasi benn kii ci aaya alxuraan yi ba nekk suuratu Fath vingt aaya 29. Siimaahum, nee na seen màndarga yi fii wujuuhim, mi ngi seen kanam ya. Waaw, màndarga yooyu ñu defan foofu ci suuratu Fath, ayo moom la dem daal di koy jëli, parce que ñoom seen objectif bu ñuy julli, bu ñuy sujjóot, seen objectif dañ ko ci riig riigal bu baax, ba mu am ab tërgën ba mu am benn màndarga boo xam ne benn tomb bu ñuul la, ba ko gis ñoom deeni ñoom ñi ay jullikat lan.
Moo tax mu ne siimaahum fi wujuhihim, ba ko ci amul woon sax di nga ko ci jéem a, di nga jéem a xefe ba am ko, donte booy julli nga jël ko bës ko ca bu baax, xefe ba am benn màndarga boo xam day ñuul nekk ci jëb wi. Yëpp ngir ngistal ak ngir ay li nga xam ne mooy ay wane woo ayo ay riyaa yooyu yëpp moo ñu ci jubal, maanaam màndarga ba ku ne gis rek ni kii ab jullikat la. Aw fala araftahum, nee na di nga leen xam sax bi siimaahum ci seen màndarga yi ba léegi. Nee na wala taarifannahum, di nga leen xales xalsat nga leen a xam, wala taarifannahum di nga leen xam de. Mu indi utiliser foofu noonu tawkiid athaqila, di nga leen xam fii laxnil xawli, ci neexal li nga xam moom mooy ay kàddu. Ayo fii laxnil xawli, ci maan laxnu tamit dinañ ko wax faxwaa de. Faxwaa mooy maana, ci maanaa wax daal di nga leen xam. Wala taarifannahum, di nga leen xam ci seen màndarga yi. Wala taarifannahum, di nga leen xam fii laxnil xawli, ci maanaa wax daal. Waaw, wax daal ci maanaa wax yi daal nga leen xàmmee ñoom fii laxnil xawli. Ayo laxn day firi faxwaa, te loolu moo gën a jublu fii ci firi bi sax. Waaw, nee na gaa yooyu boo leen xamul, innahum naka ñoom gaa yooyu fursaanu takfiir, ñoom ñooy gawari weddee. Takfiir mooy weddiloo nit ni ko yow yéeféer nga. Ñoom bu fekkoon ay gawar, maanaam ñu mën a war, fursaan mooy ñi nga xam dañuy wari fas, soit ñuy kursu wala ñuy xeex wala leneen. Fursaan la leen wax. Fursaan jam farisin, faris mooy gawar, mooy warkat. Fursaan mooy gawar, mooy ñoo xam ñu bari ñuy war, ñooñu gawar lañ leen di wax. Mbooloo moo xam dañoo war, ñoo loolu olof naan gawar. Fursaanu takfiir ñoom ñooy gawari weddi waate. Boo waxee ñun la woo kufru, kafarta kafarta, weddi nga weddi nga. Ay xàmmee leen ci loolu gaa yi nga xam ne ñoom soo waxee rek ñun la weddi nga weddi nga, moom seen catu làmmiñ la nekk. Wa tabdiya ak bidaal, loo wax rek ñu ne bidaa la bidaa la bidaa la. Wa tabdiya mu ne wa abtaalu tahzibaat, ñoom ñooy jàmbaari tahzibaat. Tahzib mooy nga loo mooy ay téere yoo xam dañ ko segg. Tahzibaat da ngay gis ñu daal di bind ni tahzib nangam, maanaam te seen ponkal yi buñ taalifee ay téere yoo xam yu mag la, ñoom buñ bañee sikk yooyu feeñ duñ jox nit ñi, duñ libéré nit ñi téere yooyu. Waaye xam na ni nit ñi buñ jëlee téere yooyu liir ko dañuy yeewu, parce que bu boobaa ñoom seen mag ñi li ñuy taalif yenn saa yi, ñoom seen mag ñi ñoom soxoru woon comme ñoom niñ mel nii léegi. Léegi bu ñu liiree dinañ gis loo xam ne sofiyanke yi ñoom dañ koy def te seen mag ñi daanañ ko def. Bu boobaa nag ñu daal la cay bindal benn tahzib, maanaam wut ab segg boo xam moom lañ koy segg, jël ca téere yooyu loo xam moo leen neex, daal koy def ay tahzibaat yu ndaw a ndaw, taalif ci ay yeneen téere yu tuutee tuuti, maanaam loo xam ni seen mag ñooñu ñoo nga fay xase sufiyanke yi, ñu génne ko noonu. Loolu la ñuy wax ay tahzibaat. Wal muxtasaraat ak ay tënk, loo xam ne ay téere ñu fekk loo xam ne ay mutuun la wala ay téere yu mag la yun taalif, am ay mujalladaat yu mag a mag a mag, ñu daal cay def ay tënk, ay muxtasaraat. Wal muyassaraat, ñoom ñooy yombalkat yi. Muyassaraat mooy nga taalif téere boo xam ne taysiir la, waaw, fekk koo xam taalif na ay téere bu mag a mag a mag, nga bind ca benn ay téere yoo xam maanaam jël ci la gën a yomb loo xam pour tënk ko tënk bu yomb daal. Loolu mooy ay muyassaraat. Loolu bari na ci seen téere yi trop. Da ngay gis ñu naan tafsirul muyassaraat, yooyu yëpp boo ko liiree ay tahzibaat bari na ci seen téere yi ak ay muxtasaraat. Ay tahzibaat ak muxtasaraat foo ko gis rek, maanaam tahzib dañoo fekk téere bu mag ñu dem segg fa génne ci téere bu ndaw. Boobaa nag dañuy génne la gën a soxor ca téere ba, lo daal ko indi fa nga xam fa la seen mag ña doon waxe wax ju bon di ko jëmale sufiyanke yi, ñu indi ko. Bu dee ay muxtasaraat tamit noonu lañ koy defee, maanaam ay tënk, fekk livre bu mag ñu def ci ab tënk. Wala mu yassaraat, wala ñu def ay mu yassaraat, téere loo xam ni lii ñu jël ci loo xam moo gën a yomb pour yombal téere bi, ayo yombal téere bi ci seen côté. Yombal téere bi seen côté mooy soit boo demee seen mag ma sax doon na Def loo xam ni dafa dëppoog sufiyanke yi, waaye duñ ko nangoo génne, parce que buñ ko feeñalee nit ñi dañ leen a wala sa sëriñ bi nangam ak nangam. Xam nga yow loolu am na ci li nga xam ni suñ leçon bee passé waxoon naa la ko, parce que ñoom loo wax rek ñu ne bidaa, te seen te Ibnu Taymiya ma nga doon wax te la nga xam ni mooy kii bi mu ni bidaa dina nekk sax bidaa boo xam bu war la. Soo demee ca Majmuul Fatawa ba incha allah di nga ko fa gis ca page 100 jusul awal bi page 161, boo àggee di nga fa fekk loolu mu ne al bidaa iza lam takun waajiba aw mazmuma, boobu lay nderoon nekk li nga xam mooy bidaa boo xam ne bu bun bañ la. Al bidaa iza lam takun waajiba aw mustahabba, ayo booba lay nekk door a nekk mazmuma nag. Bidaa mu ne bu nekkul bu war, wala bidaa bi nekkul buñ sopp, nee na booba lay door a nekk nag bidaa boo xam buñ bañ la nag. Xam nga loolu moom wax jooju moom da leen di déranger. Léegi moo tax seen muxtasaraat yeeg seen tahzibaat yeeg seen muyassaraat yi seen mubassataat yi yooyu buñ ko amee duñ ko ci def. Ala kulli xaal kon yooyu yëpp dañ koy def ngir ay tappale rek, ngir ay caaxaan. Waaw gars yi kon ñoom ñoo mel noonu. Wa maana annahum wa maana zalika, nee na lan mooy loolu, annahum ne ko ñoom yuxfuuna dañuy nëbbu an rabaibihim wa abriyail muslimin ma katabahu ulamaauhum. Liñ jublu ci loolu seen tahzibaat yooyu ñuy def noonu, maanaam dañuy bëgg a nëbb, yuxfuuna dañuy nëbb an rabaibihim ñi nga xam ne ñooy seen taalibe yi. Rabib mooy koo xam yaa ko yar, yaa ko yar, kooku moom mooy, kooku mooy rabib. Ayo rabibatun nag mooy koo xam ni ku jigéen koo xam dañu ko yar, maanaam koo xam ne papaam dafa gaañu exemple, wala yaayam, wala gaañuwul sax waaye yaayam moom moo dem sëyi faneen, loolu ñuy wax rabibatu rajuli. Léegi yaayam ba mu sëyee faneen daal di ko yóbbaale góor ga nga xam moo ko yar. Yenn saa yi moo tax ñu naan rabibatu rajuli, maanaam góor gi moo yar xale bu jigéen bi, donte sax nekkul papaam mais moo yar xale bu jigéen bi. Rabiba dañ koy wax loolu. Ayo rabibun daal mooy ñi nga xam ñoom seen taalibe yi daal, loolu la ci jub, dañ leen koy nëbbu parce que seen taalibe yi seen mag ñi liñ taalif ci ay téere, bu leen buñ ko wanoon waxoon ñoom seen taalibe yi, taalibe bi dina ne ah yow lii kat, parce que wax bi ma la fi wax ni sànq, bi ma wax ni sànq ni Ibnu Taymiya nga xam ni gëm nin ko gëmee, bu fekkoon ni wax na ne bidaa dina nekk sax bu war wala mu nekk buñ sopp, mu wax ko ca Majmuul Fatawa page 161 jusul awal. Loolu xam ne seen taalibe yi bari suñ ko xamee dañuy sàqi, dañuy daw, te chaque jour nga naa ko bidaa bidaa bépp nga naa ko kullu bidaatin dalaala, muy dégg loolu, moom mu dem liir ko xam ko, waaye yooyu dañ koy nëbb seen taalibe yi ala kulli xaal. Moo tax daanaka téere yi mag yooyu dañ cey defaat ay muxtasaraat, naa la lii lañ ci seggeeg, ay mu yassaraat, jël li gën a yomb ca téere yooya, ay mu bassataat loo xam dañ koo bas, ayo kon yooyu yëpp ay tappale la yoo xam ñoom ñoo koy def. Pour lan yuxfuuna dañuy ne ban rabaihim ñi nga xam ñoom lañ yar mooy ñi leen topp, wa abiyail muslimin ak ñi nga xam ne ñoom ñu set lan ci jullit ñi, ñooñu la ñuy nëbbu. Luñ leen di nëbbu maa la nga xam ne ismu mawsul la, maa la nga xam ne katabahu bind na ko ulamaahum seen boroom xam-xam yi. Ñi seen boroom xam-xam yi bind chaque jour dañ koy nëbbu ñi nga xam ne ñooy boroom xam-xam yi. Waaw moo tax leçon yi mel nii nga xam Cheikh Ousmane préparé na ko, organiser ko, lu baax la, parce que dina wiññi lu bari ci seen li nga xam mooy seen boodi. Ala kulli xaal nga xam ni ay fautes yu bari moo nekk ci seen téere, am na ay fautes yu bari yu nekk ci seen téere mag ñi, dañ koy defaat ay seggat ñoom pour bañ ñi jullit ñi nga xam ni buñ ko ci jotoon rek mën leen a dal, li leen di aaye ñu mën ko, ñu mën leen cee song ñoom itam. Yooyu dañ koy nëbb li nga xam mooy jullit ñi. Boo jëlee nikaaul misyaar rek, nikaaul misyaar nga xam ni mooy góor gi ñëw takk jigéen gi ci benn date boo xam ni moom góor jigéen gi du ci xam dara, saa date boobu saa yu ñëwee rek mu daal di koy wacc. Xoolal loolu rek, loolu luñ ko jaawale nikaawul mutaa. Nikaawul mutaa ba nga xam ne ma ngi ko doon bañ moom Ibnu Taymiya ma ngi ko doon bañ ca la nga xam ne mooy siit ya, ca la ko doon bañ.
Ba pare moom muy def nikaawul misyaar. Dafa dem daal di changer tur ba. Ñoom buñ bëggee daganal benn affaire, dañuy jël tur bi daal di koy changer. Buñ jëlee tur bi changer ko, wacc fa maanaa ba. Noonu ñoom noonu la ñuy def. Waaw, ne loolu lu ci ñoom yooyu la ñuy def. Waa kulli xaal, xoolal ñoom bi ñu bëggee dagal kii xiyaamul layli, xam nga man xaama ramadaana imaanan wa ihtisaaban xufira lahu maa taqaddama min zambihi wa maa ta'axxar. Xam nga yonent bi loolu la wax, képp koo xam ne taxaw nga ramadaan, bi nga taxawee ramadaan, ayo loolu xam nga loolu lu baax la. Xadis boobu xam nga lu baax la. Léegi nag xiyaamu ramadaan boobu nag yonent bi moom ba mu ko daan def, da daan dem këram daal di fay julli. Waaye ginnaaw bi nga xamee ni indi nañ ko ci jàkka yi, te ki ko indi mooy Seydina Omar ibn Xataab. Léegi ñoom nag ñoom yamatuñ ci naafila boobu, waaye fukki fan yi ci weeru koor ñoom au lieu que ci jamono yonent bi comme kenn ku nekk da daan dellu këram di naafila foofu, ñoom ñu ni dañuy daje pour ñoom naafila. Loolu liñ ciy jublu maanaam seen mbooloo mi gën a mën a suudewu, seen mbooloo mi gën a mën a yokk. Gis naa ci sax ñoo xam ni jumaa yi sax ñoom boo naafila weeru koor ba pare, chaque jour am nga 1000 francs pour nga dajale, mën a dajale gaa yi lu bëree bëri dañuy fay. Te li ma wax nii gis naa ci lu bëree bëri 1000 francs. Am na ay suñ mbokk yoo xam yu nekk ci daayira bi ñoo xam xam nañ ci dara. Ayo, waaye waxuñu loolu sax ñoom, waaye xiyaamul lay bi nga gis ñu ne xiyaamul layli, da ngay dégg ñu ne xiyaamul layli, maanaam boo waxee ñu ni ñun dañoo jël xadis ba nga xam moom la yonent bi defoon. Waaye yonent bi mais moom defee ko noonu, yonent bi dafa da daan ñibbi ak saxaaba yi ku ne naafila këram. Waaw, gisoo loolu day nekk bidaa. Ñun wax naa ni bidaa boo xam ne bu rafet la, ñun loolu duñ ci itteel, parce que xam na ni yooyu xeeti jaamu Yàlla yépp baax na. Waaye kon ñoom lu tax ñuy fu ñu toll rek kullu bidaatin dalaala, te ñoom yi ni sos dafay bari. Gisoo kon saa yu ñu bëggee sos dara da ngay gis ñu daal di changer li nga xam mooy tur bi, ayo tur bi la ñuy changer ngir bëgg a daganal lool. Ala kulli xaal, kon loolu la, parce que buñ gëmoon loolu, buñ gëmoon kullu bidaatin dalaala, kon duñ continuer seen sos yi. Saa yi ñu bëggee yokk dara daal di yokk ba pare, buñ la waxee nga ne kullu bidaatin dalaala, te yow yaa ngi def ay muxayyamaat ak yaa ngi firi xutba ci olof ak yooyu yëpp nga koy def. Ala kulli xaal, kon loolu ay caaxaan la, ay tappale la. Nee na mimma laa yawadduun abasan, nee na dañuy nëbb li nga xam mooy boroom xam-xam yi, di ko nëbb seen taalibe yi loo xam bëgguñu ko. Abasan fo caaxaan moo tax ñu koy def. Ayo an yettalian maa laa yawadduun, loo xam bëgguñu ko. An yettalian mooy mu gis ko alayhi, an yettalan wala mu wiññee ko, mu feeñ, mu fenk, min talan. An yettalian mooy mu feeñ, an yazhara mu feeñ fan an alay annaasu nit ñi gis ko, mu feeñ ci ñoom. Bu ko defee nit ñi ittilaa ko mooy tafarruj ko, yër ko, daal koy gis, liir ko ci téere yooyu. Kon ñoom noonu lañ koy defee. Ala kulli xaal, mu ni fa kayfa, nee na kayfa, nee nan lay demee, nee noonu nan la mën a nekk. Waxat tubiat, nee na waaw, kon ñu continuer. Nee na kayfa, nee noonu la mën a, nan la mën a nekk seen téere yooyu nga xam ñu ngi koy taalif nga nëbb ko seen taalibe yi ak boroom xam-xam yi nga xam ñoo ne ci jullit ñi ñu set ñi, ngir bañ tamit nit ñi yër ko, nit ñi liir ko, gis ko. Waxat tubiat, nee na ñoom taban nañ, mooy tàppe nañ, mooy defar téere jullu tilkal kutub, lu ëpp ci téere yooyu ñoom ñoo ko defar. Wa suw wexat, ñu jaay ko ci marché bi bi shaklin wasi, ci forme boo xam bu yaatu la. Fakk annahum, dafa mel ni ñoom bi haza tasarruf as-sibyaani, ci soppandiku gi ñuy def nii gu xale gu nga xam xale bu ndaw moo koy def, xelum xale yi. Ka annahum, dafa mel ni ñoom fakk annahum yu xaawiluuna, dañuy jéem, dañuy essayer taxtiyata shamsi, nëbb li nga xam ne mooy jant bi, bil xirbaal, ci ay teme. Xirbaal mooy paasuwaar, mooy teme. Teme est-ce que mën naa muur jant bi? Est-ce que mën naa làq jant bi? Loolu munta ne. Loolu mooy lan? Mooy seen mag ñi, lu ma ne ay Ibnu Taymiya, Muhammad Ibnu Abdul Wahab, Ñooñu seen téere yi nga xam moom lañ doon taalif, faute ya fa nekk, wala ya nga xam ne ñoom boroom xam-xam ya daloon na leen seen jamono ban dellu ca ginnaaw, ñoom bu ñëwee dañuy jéem a méttil, di jéem a def yeneen muxtasaraat yoo xam mooy gën a kii garaaw yooyu. Pour lan? Pour bëgg wuute gi ni wuute jullit ñi di gën a metti. Loolu nag faute yooyee nag nga xam ñooñ moom lañ defoon, wala yombal yoo nga xam mujjoon nañ ko def ko parce que seen ba ko boroom xam-xam yi jamono jooju dal na leen ci ban dellu ginnaaw, comme Ibnu Taymiya bi nga xamee ni wax na ni kullu bidaatin dalaala, bépp bidaa dalaala. Ñun ko Umar Ibnu Xataab nag bi nga xam ni moom salaatu tarawih moom moo ko sos ca jàkka ja, parce que yeneen yonent bi dañ daan naafila rek dem ñibbi. Saa yi daal di tiit, ñu yokkaat ko ni ko Aboubacar bi nga xam ne nag moo dajale kaamil bi, te jamono yonent bi ay bant lañ ko daan bind ak ay der ak ay yaxi gëléem. Saa yi gën a tiit, ñun ko waaw Usmaan ibn Affaan nag mi nga xam ni ñetteelu nodd moo ko indi ci jumaa, yow léegi loo ci wax? Ñun ko Bilaal mi nga xam ne nag ñaari rakkaa yi nga xam ne Bilaal moom la baaxoo woon, te yonent bi sax ci nit nettalee ci xadis bi moom xamu ko woon, parce que yonent bi bi mu demee bay rañaan, ci lañ ko ci la fu mu jëm rek ci aljanna, comme ni mu ko nettalee ci xadis ba, dégg tànk Bilaal yi, mu ko yow mu bim kiyee bi mu nettalee Bilaal nag ca suba ak riñaan ni ko fu ma dem ci àjjana bi dama fay jiitu nga ma fa, ma dégg sa tànk yi, lan moo waral loolu? Bilaal ni ko man fu ma tojlee njàpp damay dem jàpp ji, waaye saa yi ma jàppee dinaa julli ñaari rakka. Xoolal loolu, xam nga yow loolu yonent bi digloo ko, waaye Bilaal moo xam moo ko def. Ñun ko kon yow loolu nag loo ciy wax? Kon saa yi bi mu jaaxlee nag affaire yi bari ci bopp bi nag, saa yi mu daal di mujj daw nag, daal di daw res. Ci la wax ne bidaa kon bu dina nekk boo xam ne buñ sopp la, wala dina nekk boo xam bu war la, dina nekk bu war, dina nekk buñ sopp. Bu nekkul ñaar yooyu nag booba lay nekk door a nekk bidaa buñ bañ nag. Kon ñoom yooyu dañ koy nëbbu ala kulli xaal, duñ ko nangoo wax, parce que buñ ko waxee dañuy yey seen bopp, waaye ngir bëgg a dal li nga xam mooy sofiyanke yi rek, ngir bëgg a lëndëmal li nga xam mooy dëgg rek moo tax ñuy def loolu. Wallaahu nee na Yàlla ya'lamu xam na ni annahum naka ñoom gaa yi bon yi, gaa yi bon yi nga xam ñooy def noonu di sonk sufiyanke yi, di xas ñu baax ñi. Yenn saa yi ñu song li nga xam mooy Cheikhu Tijaani, yenn saa yi ñu song li nga xam mooy Cheikh Ibrahim, yenn saa yi ñu song li nga xam mooy aarifuuna yi, gaa yu mel noonu nga xam ni ñi nga xam ñoo doon li nga xam mooy maqaama yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Waaye nag wala garwa fi zalik, parce que seen maam Xarxuus defoon na ko, xasoon na li nga xam mooy yonent bi. Kon ndono li olof naan ndono day dëgër, ala kulli xaal loolu moo ne ci ñoom. Wallahu nee na Yàlla, wallahi nee na Yàlla waa ji di giñ mooy Cheikh Tidiane Gaye, mu ni ya'lamu xam na ne annahum naka gaa yi yatalawwanuuna, nee na dañuy couleur wu, dañoo yor ay couleur yu bari. Nee na talawwun mooy di changer ay couleur. Boo nekkee nii, boo léegi nga nekk lee, boo léegi nga nekk lee, comme jikkoy naar fiq. Yatalawwanuuna dañuy changer couleur, maanaam nu leen neex la ñuy mel. Kal xirbaa yi daal dañoo mel ni kàkkatar rek. Kàkkatar xam nga ne moom lu mu jigee rek daal dina roog loolu. Fii asmaihim nee na ci seen tur yi nag la ñuy changer ay couleur xasbal buldaan, ça n'est pas nee na ci réew yi. Bu nekkee Sénégal am na nu ñuy tudd, bu nekkee Mali am na nu ñuy tudd, bu nekkee Nigeria am na nu ñuy tudd, bu nekkee Guinée am na nu ñuy tudd, bu nekkee Gambie am na nu ñuy tudd, bu nekkee Arabie Saoudite am na nu ñuy tudd. Ay tur yu bari lañ yor. Ayo ba pare man li ma ci gën a dee, li ma ci gën a metti rek, turi sufiyanke yi léegi bu ñu dikkee di xas sufiyanke yi, lu tax ñu tudd nangam, lu tax ñu naan leen suuf yi, te ñoom leen yor ci ay tur. Fu mu ne boo doon salaf rek, boo doon laajoon lan mooy salaf rek, dinañu am problème. Salaf gis nga tur boobu xeex nañ ci ay kuréel xeex nañ ci ba rayante ci, maanaam lan mooy salaf, problème boobu rek, maanaam ndax salaf mooy ñu paase woon, ndax salaf mooy ñii nii, parce que salaf man yenn saa yi dem bu ma ciy xuloo ak ñoom moom laa ne man yéen du ngeen ay salaf, yéen ay xalaf ngeen. Xalaf mooy ñu wuutu, salaf mooy ñu paase. Ala kulli haal kon loolu ay caaxaan la, mënta ne salaf, yow ne salafu zaale, yow nga tudde ko sa bopp te yow yaa ngi dund, te salafa mooy paase na, yow koy deyal rek, ku dee kay waaye ku dee kay lan mën a dégg foofu, waaye kuy dund ba pare nekk salafa, yow koy xalaf nga xanaa. Ayo Fa jaa min ba'dihim xalfun, xalfun mooy ñoo xam dañoo wut gaa yi paase, waaye yow paase goo kay, yow nga noonu tuddee salaf. Loolu li ci gaa yi xeex kon bëri na loolu, am na ay wuute yu bëri. Moo tax salaf boo ci doon discuter ak ñoom ñu leen salaf mooy ñi paase wala mooy yéen ñi, wala ban kuréel lan moon namm ci salaf, aywa, wala topp ñi nga xam ay salaf lañ. Waaye salaf moom kuy dund moom mënoo koo nekk, parce que salaf li muy firi mooy ko paase. Salafa mooy maa salafa, maa salafa mooy li paase, ñëw na ci alxuraan ba tey, foo ko man di gis moom lu paase la, parce que nit kuy taxaw di dund moom mënoo moom yow paase ko. Ala kulli xaal kon loolu la. Kon seen tur yi moom méngoowul sax loolu, ala kulli xaal loolu la. Aywa, kon mu ni fi asmaayim seen tur yi dañuy changé comme xirba. Xirba mooy kàkkator. Fi asmaayim xasbal buldaan, ça n'est pas ci réew yi nee na, wal xaaraat ak continent yi. Fa ida kaanat al wahabiya, ne bu fekkee wahabiya hiya al ismul umm, mooy tur bi nga xam mooy seen ndey, li haulaai allazina, ci gaa yi nga xam ne laa yafqahuuna, xamuñu dara. Fa inna baadahum, naka ñenn ci ñoom, yataharrabuuna, dañuy daw, minha, ci tur boobu wahabiya. Moom ñu ci bari ñoom bëgguñu ko, parce que wahabiya monde bi xam nañ ko, xam nañ ci njubadi, xam nañ leen ci ay rey nit, ay tuur deret, xam nañ leen ci yu bëree bëree bëri bëri, xam nañ leen ci takk ay bomb. Moo tax boo ne man wahabi yu laa sax, yow dañ lay ragal. Moo tax ñuy changer seen tur yi di ko tudde naneen, ay tur yi bëree bëri bëri lañ yor. Ayo, lil asbaab attaaliya, nee na sabab yi di ñëw, looloo tax yenn saa yi ñuy daw tur boobu. Li waa aw li waaxidin, wala benn, aw isnayni, wala ñaari war, ñaari yoo xam ñoo ko waral ci yii di ñëw, ci yim lay tuddal nii di ñëw. Nee na yoon saa yi am na yenn réew yoo xam ni fi mu ne duñ fa ñemee tudd wahabi, ayo, parce que buñ ko defee am na loo xam moo leen ci fekk. Awalan, numéro 1 bu njëkk bi mooy yi tax yenn saa yi ñuy daw tur yooyu, turu wahabi. Nee na wuduxul imaala al irtizaaxiya. Imaala day firi maanaam koo xam ni dafa liggéey ñu fay ko. Imaala al irtizaaxiya, irtizaax mooy loo xam ni mooy nekk comme seen wërsëg. Irtazaxa fulaanan mooy talaba rizqan. Irtizaaxiya wudu, loolu na dafa leer. Wuduxul imaala, dina wax umaala, dina wax imaala, ñaar yëpp benn ba, ñaar yëpp li muy firi mooy koo xam ni dafa liggéey ba weer bi dee ñu fay ko. Boo demee ci xaamus xawaamis yi loolu la yor. Nee na wuduxul imaala, leer gi nga xam ne moom la leer lan, maanaam liggéey bi nga xam moom la ñuy liggéey ñu leen di fay, al irtizaaxiya, te ñu ciy sàkku li nga xam mooy seen wërsëg, fiiha, ci wahabiya googu. Nee na loolu dafa leer, parce que ku ci dugg rek ñaare danaan ah saa yow sa affaire neex na léegi, saa ñu ngi lay tamwil de, ba gaa yi ñu ngi lay jox xaalis de, di la jox sotti ay milliards wala ñuy sotti ay millions. Léegi loolu leer gi mu leer moo tax léegi ñuy nëbbu loolu. Léegi ñoom mën nañoo nekk wahabi ci suuf, waaye ca biir duñ ko nangoo feeñal, dañuy tudd naneen, tudd salaf wala ñu tudd ibaadu rahman wala ñu tudd naneen. Ayo, kon fa aksarul muntamiina ilayha, nee na ñu ëpp ci ñi nga xam ni ñoom ñoo bokk, ñoo adhéré wu ci gaa yooyu, mooy wahabiya, asxaabu masaariya laziza, ay boroomi procès yu neex lañ, ay boroomi procès yu neex a neex sax, aw zuuraate bay ni, wala ay boroomi ñaari salaire la ñuy doon, parce que dañuy am ay boroomi salaire la ñuy doon. Bu ñuy liggéey fii yenn saa yi am fi salaire, dañuy amaat salaire boo xam moo leen di jóge kaw, boo xam mooy jóge ca gaa yooya, gaa yi nga xam ñoom la ñuy liggéeyal, gaa yooyu di leen ko fay. Moo tax duñ ko gaaw a bàyyi. Dañu am ay projet yu bari tamit di leen financer ñuy tabax ay école, di leen financer ñuy def leneen. Ayo, leen tabaxloo dara ñuy ñëw wut luñ ca dagg pour am ci dara. Kawnuha, deuxième point bi mooy li tax tamit ñuy muur li nga xam ni mooy tur boobu di daw turu wahabi, tax ñu koy daw yenn saay. Kawnuha, ndaxte moom wahabiya, ayo, tuuxifu, day taxawal tasallulahum almasmum fi sufufil muslimin. Ayo, day taxawal maanaam Tasallulahum seenu dugg almasmuum gi nga xam ne lu nu posone la fii sufuufil muslimin ci sàppee li nga xam mooy jullit ñi al abriya ñi nga xam dañoo set wicc. Parce que ñu ci bëri bu ñu feeñalee ni wahaabi leen, xëcc gi nga xam moom la ñu xëcc jullit ñi di mën a dugg ci seen sàppe yi bu baax, dutuñu ko mënati. Tasallala day firi génn na, tasallala day firi dugg na. Waaw, tasallala moom moo tax tasallala ñu naan hors-jeu na, maanaam joueur bi buy football dem génn, dem jëkk génn li nga xam mooy kii bi, jëkk génn li nga xam mooy ballon bi, bu ko jëkkee génn loolu la ñu naan hors-jeu na, moo tax tasallala. Ayo, maanaam tamit dugg ci li nga xam mooy ligne bi nga xam ligne hors-jeu bi la, nga jëkk ci dugg gisoo, moo tax xaw tuuti mu xaw a nekk at daadi, tuuti mu xaw a nekk ci baat boo xam ne didd la, comme wajd ni man wajd mi nga xam day firi naqar, wajd day firi nga xam mooy kontaante, yaa xam ni koy utiliser rek. Waaye comme wax na fii, bu fekkoon tasalluluhum min sufuufi, boobaa bu ko waxoon min rek boobaa génn lay doon. Moo ci lañ jëlee tasallala mooy hors-jeu na, sa moroom yëpp nekk bal bi nekk fee nga jëkk a génn bal bi, ballon bi, moom mooy tasallala, mooy hors-jeu na. Ayo, nit ñi yëpp, joueur yëpp taxaw nga jëkk leen a dugg, gisoo tamit. Ayo, moo tax tasallala fii, tasalluluhum tuuqifu nag day taxawal, maanaam ni man irhab, man wahabi la, tuuqifu day taxawal tasallulahum almazmum, seen dugg gi ñuy dugg gi nga xam ne dafa ànd ak poson, parce que ñu ngi gën a ñu ngi dafa mel ni dañuy posone jullit ñi, parce que di yàq ay nit, yàq ay nit ci lan, di leen former ñuy xas li nga xam mooy waliyu yàlla yi, di gën a di féewale li nga xam mooy papa ak doom. Papa joo xam dafa nekkoon sufiyanke, doom ji ñëw weddi ko, indi ci kër gi loo xam kenn xamul lu mu doon, loo xam ne poson bu mag la. Ayo, kon loolu bu nit ñu ci bari bu ñu xamee ni lii wahabi la, dañ daal di arrêté loolu, maanaam seen politique boobu dootul mën a dem ci jullit ñi, parce que mu ni li anna kalimatal wahabiya, ndaxte baatu wahabiya tuuqifu day ragalloo al abriya, ñi nga xam dañoo seet wicc ci jullit ñi, dañ koo ragal. Troisième point bi li tax yenn saa yi ñuy daw baatu wahabiya mooy wujudu xuwatin muaarida sabatul maras. Nee na yenn saa yi wujudu xuwatin mooy force boo xam dafa am muaarida bu leen contre. Yenn saa yi nga gis état yu am fayda ni leen acca réew mi fii kenn du fi nekk wahabi, comme ni nga xam moom la ko Màkka taxawoo fan yi ci Malik ba nga xam moo fa nekk, muy waliyul ahd ba nga xam ni wax na daf leen a bëgg a raxas seen aqaayid yooyu nga xam ni dara baaxu ci, da koo bëgg a supprimer. Ayo, nee na yenn saa yi dina tax tamit ñuy daw li nga xam mooy tur yooyu. Bu ko defee tur yooyu ñoom dañuy changé waat tur yi, dem tudde na leen seen bopp, tudde ko salaf wala ñu tudde ko mujahidun wala ñu tudde la neen. Ayo, nee na wujudu xuwatin, nee na am benn force boo xam muarida dafa opposé, moo xam ab buur la, moo xam ab président la, opposé ni leen seen caaxaan yi du am ci réew mi. Bu boobaa da ngay gis wa au lieu que ñuy tudd noonu seen tur yooyu, ñuy tudd wahabiya, da ngay gis ñu changé tur bi def ko nan. Ayo, nee na sabatul maras, sabatul maras mooy koo xam ne dafa jafe négocier. Ayo, dinañ ko wax shadida azima. Moom maras mooy koo xam ne dafa jafe daal, jafe négocier, maanaam ku jafe jëflante la mooy sabatul maras. Ayo, nee na bu fekkee am na président boo xam, bu fekkee am na benn force bu taxaw boo xam daf leen opposé comme noonu, bu am caractère am fayda am taxaw, dangay gis gaa yi changé li nga xam mooy seen turu wahabiya boobu, dem tudde nan seen bopp. Rabian, xawfun mutamakkin min nufuusi ba'di a'daa'iha yaj'aluhum yahrubuuna min muwaajahati al-aaxarin bi afkaarihim al-ghariba al-mushattata li wahdati al-muslimin. Nee na xawfun, nee na ragal goo xam ni soit yenn saa yi ñu am benn tiitaange boo xam mutamakkin bu man la min nufuusil ba'di a'daa'iha, ci bakkenu lenn ci ay personnel am, ab tiitaange boo xam dal na leen, tiitaange boo xam ni du leen may yenn saa yi ñu feeñal li nga xam mooy seen tur boobu.
Yaj'aluhum da leen di def yahrubuuna ñuy daw min muwaajahatil aaxarin ci jàkkaarloog ñeneen ñi. Ayo tiitaanga boobu suñ ko amee, ayo nga xam ne ñi mootoonoo jàkkaarloog ñeneen nit ñi bi afkaarihim alxariba ci seen xalaat yooyu nga xam ne lu tumuranke la, xalaat yi nga xam kenn du ko xalaat, xalaat yi nga xam normalul, almushattita seen xalaat yi nga xam ne day tàqale li waxdatil muslimin ci benn jullit ñi. Nee na loolu yenn saa yi dina waral tiitaanga boo am, tiitaanga boobu pour mën a ñàkk a mën a jàkkaarloog ñi nga xam mooy nit ñi, pour mën a feeñal seen aqaayid yooyu, seen waxi dof yooyu, seen waxi caaxaan yooyu. Loolu tamit dina tax yenn saa yi ñuy sens, ñuy nëbb li nga xam mooy seen tur bi. Ñu wax ñeenteel bi nga xam mooy waral yenn saa yi ñuy nëbb seen bopp rek. Loolu moo tax nga dégg tur yu bari ñoom ñu am ko, tur yu bari nga gis tur yu bari lañ yor ci monde bi, boo doon wër nu ne la ñuy tudd, waaye seen cosaan da mooy wahabiya. Mu lay wax nag wahabiya li tax yenn saa yi ñoom duñ ko ñemee def, duñ ko ñemee tudd. Juróomeel bi ci yi koy waral mooy jahlun basiit aw murakkab yajalu ba'da a'daiha mahalla istizain ida taxaddathu amaama al ulama. Nee na jahlun basiit, jahlu boo xam ne jahlul basiit la aw murakkab. Jahlun basiit mooy nit ki réer na waaye moom xam na ni réer na, loolu mooy jahlun basiit. Jahlun basiit boobu nag yenn saa yi gis dëkk boo xam ne ñoom am nañ fa, waaye ñàkk xam-xam ban ñàkk xam-xam, te xam ne amuñu xam-xam, waaye boroom xam-xam yëpp fa nga xam ñoo dëkk ca dëkk ba ay sofiyanke lañ yu leen ëpp xam-xam fuuf, mooy tax yenn saa yi ñuy nëbb seen tur boobu, xam ne buñ ko feeñalee boroom xam-xam ya dal leen. Wala aw murakkab, wala jahlul murakkab nag mooy koo xam ne réer na waaye moom xamul ni réer na. Ayo réer na waaye moom xamul ni réer na, day xuuse rek di dem. Yaj'alu nee na day def, ayo yaj'alu day def ba'da a'daiha lenn ci ñi nga xam ne ñoom ñooy ay personnel yi bokk chaque jour ha boobu gis nga jigéen la de fi muy dellu te wahabiya seen personnel yi nee na loolu da leen di def jahlul basit ba wala jahlul murakkab da leen di def lan maxala istizain palaasu li nga xam moom mooy mokke, dañ leen di mokke mooy dañ leen di ree. Ayo isa taxaddasu suñuy waxtaan amaamal ulama ci kanamu borom xam-xam yi. Loolu yenn saa yi tamit di leen xam yenn saa yi fot boobu ba mujj daal di def li nga xam mooy nëbbu li nga xam mooy seen tur boobu muy wahabiya nga xam mooy seen ndey, daal di tudd na neen nga gis ñu tudd indi beneen tur, indi salafiya wala ñuy tudd ibadu rahman wala ñuy tudd la neen. Ayo kon ñoom daal fahum ñoom fi wakrihim al asli ci seen tàgg ma nga xam ni mooy cosaan, yatasammaw na ñu ngi tuddoo bi ismin xaas, dañuy tuddoo benn tur boo xam spécial la fan wa fi Nigeria. Nee na seen tur nee na seen wakr, wakr mooy baytu taa'ir, mooy fi nga xam ne daal fa la picc mi di dëkk, mën a nekk tàgg, mën a nekk kan moo xam dafa nekk kaw montagne wakr. Ayo la wakrihal unnaabu wal asaful baali ka anna xuluba tayri radban wa yaabisan la daa wakriha al unnaab wal xasaful baali. Loolu Ibnu Xays moo ko wax. Muy misaal li nga xam ne mooy xoob mi nga xam ne day rëbb di rëbb di lekk li nga xam mooy xol li nga xam mooy picc yi. Mu ne ko anna xuluba tayri dafa mel ni xoli picc yi, moom xoob moomu la daa wakriha ca tàggam ma. Ayo al unnaab dafa mel ni ay unnaab, maanaam xolu tey xolu picc yi nga xam ne da koo lekk tey, da leen a rey tey daal di leen lekk, dafa mel ni ay unnaab la. Ayo wal xasaful baali dafa mel ni mbellatum tàndarma mu wow, mbellatum tàndarma mu wow ci picc yi nga xam ne lekk na seen xol yi bu yàgg, lekk na leen ba sànni seen xol yi parce que xol yi bëgg ko, xol yi nga xam moom xoli picc yi nga xam ne picc mi nga xam moom la lekk tey sànni xolam, tooy bi muy tooy moom la tuddee la unnaab. Picc yi nga xam ne lekk na leen bu yàgg, seen xol ya wow yam fa wow moom la tuddee mbellatum tàndarma moo xam mu wow, muy xasaful baali. Aywa la daa wakkriha, kon wakkri lañ soxla woon foofu. Wakkri daal mooy baytu taa'ir, mooy picc mi nga xam fa mi dëkk. Nee na Fi wakrihim ca seen tàgg ma al asli muy cosaan ma mooy Najd, Najd parce que Muhammad ibn Abdul Wahab foofu la dawoon tuxu foofu Najd. Ñoom nañ fa tudd wahabiya bi ismin xaas, moo tax mu yatasammawna ismin xaas. Ayo, nee na wa fii Nigeria, boo demee Nigeria ismun axar, da ngay gis ñu tudd beneen tur. Ayo, jihadiste yi ngay dégg ñu naan jihadiste yi. Wa hunaaka jihadiste yi ca ci kaw ay jullit doo nga koy jihadiste. Ana kii yow koy demal Israël wala nga dem kii rek. Wa yusabbixuuna wa yarkacuuna amaama al amrikiyin wal israiliyin. Yonent boo xool rek moo nekk dëgg. Sadaqa as-saadiqul masduq. Yonent boo xool na ni ñoom dañuy bàyyi ñi nga xam ne dañuy jaam ay xërëm, waaye dañuy rey li nga xam mooy jullit ñi. Ñoom daal jullit ñi bu ñu wuutee ñoom ci masala sax bu tuuti rek nga gis ñu daal di leen sàkkal pexe, wala bokkuñu li nga xam moom lañ gëm rek, ñu leen ciy rey. Waaye bu tourné na di ko tuddee ay jihaad, ay jihaad te jullit ñi ngay rey, bàyyi israël yi fee, bàyyi américain yi fee, yow koy dangaa ragal rek. Ayo, kon ay caaxaan la yonent waxoon mooy loolu. Kon seen jihaad loolu du jihaad, dañuy bëgg a xupp nit ñi, bëgg a xupp jullit ñi pour ñu dugg ci seen mbooloo yi, pour mën a yokk ñoom seen mbooloo yu baax. Seen kër-kër ji ñuy def yëpp lu ci bëri ñaar la, mooy mën a yokk seen mbooloo yi, bi ci des mooy ñu mën leen a tamwiil bi ñu leen tamwiil bu baax, parce que ku ci gën a mën a yàq, ku ci gën a mën a xas mag ñi, ala kulli xaal yow yaay gën a am li nga xam mooy salaire bu duuna dun. Ayo, hunaaka ne huna nee na fii nag bu ñëwee ba fii nag bi ismin saalis ci beneen tur, boo ñëwee ba Sénégal ñu tudd na neen, aw bi asmaa uxra, wala ñu tudde ay tur seen bopp ay tur yu bari. Wa fi sarxi Asiya, boo demee ca penku Asiya nag, ayo, boo fa demee sarxu Asiya nee na bi asmaa muxtalifa, di nga fa fekk ay tur yu bari yoo xam moom lañ tudd. Fil xuruuf nee na yoo xam ne yu wuute la lan ci ay xaraf, muttaxida yoo xam ne dañoo bennoo, tur yu bennoo, fil madmuun ci ay mawdu, ñoo bokk nañ gëm. Hakaza dawaalayk. Ayo, kon ñu yem foofu ci bind mi. Ala kulli xaal, kon gaa yi daal seen màndarga yi mi ngi noonu, muy gaa yi nga xam ni ñoom ñooy sët yi li nga xam mooy xarxuus. Xarxuus ma nga xam ni moom dafa watoon bopp ba, xarxuus ma nga xam ni daal moom dafa sëqoon sikkim, xarxuus ma nga xam ni yaxi lexem yi dafa génn kaabaabal, xarxuus ma nga xam ni jëboom wa dafa génn, xarxuus ma nga xam ni dafa daggoon tubéy ji, maanaam lu gàtt la soloon, comme ni ko gaa yi di defee. Xarxuus ñi nga xam ni moo tax yonent bi mu ni xarxuus moomu am na ñuy génne ci moom, ay nit ñuy génne ci moom, te loolu am na jamono mi ngi ni fàng, laa yaxtaaju nahar ila dalilin, mata yakunul xaqu xaqan iza xtaaja nahar ila dalil. Xaq dëgg kañ lay nekk dëgg? Bu fekkee bëccëg moom mi ngi aaja ko koy tegtal. Kon nit ñi nee na fàng seen photo mi ngi noonu. Ku ci bëgg a jël sa photo rek, li gaay naan ku ci bëgg a xam sa bopp, ñoom nañ ñëw ci xadis bi. Xadis yu mel nii doo dégg ñu koy foowee mukk. Waaw, des na ay xadis yu bëri yoo xam da leen di wax seen bopp, doo gis mukk ñu koy fowee. Moo tax mu dañuy jokkati rek lu leen arrangé ci téere Yàlla bi wala lu leen arrangé ci feneen. Ala kulli xaal di ko firee firi moo xam mu leen neex la, mu leen moo xam ne nu leen neexee rek lañ koy firee pour jommal ñi nga xam ñoom jànguñu. Waaye lii Cheikh Ousmane def am na solo trop, parce que lii dina tax gars yi ñu xàmmee leen bu baax, parce que lii tamit dafa manqué li nga xam dafa manqué woon li nga xam mooy sufiyanke yi. Sufiyanke yi danaan toog rek ñu di leen wax, duñu wax dara, mais gars yi bu fekkee gars yi ñu ngi mbëkkante ak ñoom comme ni ñuy def nii, ala kulli xaal bu yàggee dina nopp. Kon ñu ngi jéglu bu baax, ñu ngi ziyaar tamit mbokki ñi nga xam ñooy sëriñ yi nekk ci groupe bi yëpp, mooy muxaddam yi ñu xam ne seen donga laa rek bu ndaw a ndaw a ndaw. Ñu ngi ziyaar ñi nga xam ñooy ustaas yi ñëpp, ala kulli xaal ñu ngi leen ziyaar bu baax, ñoom ustaas Jaw, ñoom ustaas Zeydu, ñoom Baay, ñoom ñëpp ñu ngi leen di ziyaar ala kulli xaal, ñoom Cheikh Katim, ñoom ñëpp ku lim da ngay juum. Ala kulli xaal ñu ngi ziyaar ki nga xam mooy borom daara ji, mooy Cheikh Ousmane, yal na ko Yàlla dëgëral bu baax a baax a baax a baax. Ala kulli xaal mi ngi jihaad, jihaad boo xam jihaad bu mag la. Ala kulli xaal kon ñu ngi jégalu bu baax a baax a baax ci kàddu yi. Ala kulli xaal di wax ni comme nii la rek, Dañuy dajale, jéem a dajale li nga xam ne moom lañ am ci ay buxuus yëpp, waaw, ala kulli xaal, pour def ko li nga xam mooy livre. Comme gars yi ñoom dañuy taalif rek, ñoom taalif lañ kii nit ñi te dàqu ñoo bind nit ñi. Ala kulli xaal, incha Allah des na def comme ñoom. Wasalaamaaleykum wa rahmatullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin al-fatixi lima ughliqa wal xaatimi lima sabaqa nasir bil haqq wal haadi ila siratika al-mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaarihi azim. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salaamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
بدر